Bismillaahi rahmaani rahiim. Nu fas yéene weel téereb Minanul Baaxil Xadim fii siirati Cheikhil Xadim. Noo ngi tolloon nag ci teqale yi nga xam ne dafa dolli ko woon ci buntu bi jëm ci tuubu sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Cheikh Mahamadul Bachir doon ci leeral jaayante gi nga xam ne sëriñ bu mag bi defoon na ko ci la jiitu ak Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani radiyallahu anhu. Moo tax mu ne li doxoon diggante sëriñ Tuuba ak Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, nee na lu mel noonu rekk moo doxoon ci digganteem ak Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Abul Hasan Achazali radiyallahu anhum. Mu ne waaye nag su dee digganteem ak Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani moom, booba dafa fekkoon sëriñ bi toll ci darajey kuy door a sóobu, ndax tarixa bi nga xam ne mooy tarixa xaadiriya day loo xam ne ci la sëriñ bi gimmee, na ma la ko waxee woon rek ci la jiitu. Mu ne su dee yeneen ñaari tarixa yee nag, muy tijaaniya ak chazaliya, nee na yooyu moom sëriñ baa ngi ko jël ginnaaw bi nga xamee ne dem na ba ràññee lu bari te lu bari it leer ci moom. Kon loolu moo waraloon martaba yi wuute. Mu ne looloo taxoon sax bariwul lum daan tudd yeneen ñaar yooyu. Boole woon ci it saa su ne mu daan wër ñu ko jox ñaari werdu yooyu ci kilifay tarixa yi, ni ki mu ko doon defee rek ba mu yoree werdu xaadiriya. Mu ne lee ma la doon wax nag, li ko waral mooy murit buy door a soobu di wut ab sëriñ bu mu àndal du bokk ak murit bi nga xam ne nag moom yéeg na ba taseeg sëriñam ba, yéeg na ba taseeg sëriñam ba mu war a àndal, te dem na ba toll ci darajee àgg fa ñu ko war a yéege. Mu ne te sëriñ bi nag ginnaaw ba mu yéegee ba doon xaadimu rasul di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di jële ci moom, teewul ñoom ñooñu ñëpp di sëriñ soosu wenn wàcc waay rekk la leen joxoon, mooy fonk leen ak di leen warmaal ak di leen delloo njukkal saa su ne, ndax ginnaaw yàlla kat ci ñoom la yàlla jaaralee mbiram mu roy ci ñoom ba agsi fii mu agsi. Te loolu sax la koy seede mooy fonk gi nga xam ne Seexul Xadim fonkoon na ko seeni taalibe ñoom sëriñ soosu ak di leen teral saa su ne ci njëlbeenam ba ci mujjam noonu la ma sa mel. Ndax ku ne ci noonu gis na kilifay xaadiriya ak seeni ndaw yiñ daan yónni ci moom saa su ne, mu daan leen jox ay hadiya yu bari lool. Naka noonu it sëriñu Saazali yi ni mu leen daan màggalee ak daan leen jox alal ju bari, muy waa alu Xamdi ak waa alu Muttaal ak ñeneen ñu dul ñoom sax. Naka noonu it kilifay tarixa tiijaan ya musuñoo deñ mukk di jokkook moom sëriñ Tuubaa, te daan na leen teral teraanga ju jéggi dayo ak daan màggal seeni kilifa. Ñu ci mel ne alawiyun yi nga xam ne dañ ko daan siyaare si te daan doon ay délégation yu bari di ñëw ci moom, ba mujj sax turu sëriñ Tuubaa siiw lool fa ñoom, ba gone ya ak mag ñi ñépp ko xam moom sëriñ Tuubaa, ba seen waykat ya sax dañ ko daan tagg saa su ne tagg yu rafet lool te bari lool. Mu ne naka noonu it bari na ci mbokki tijaan yi ci waa réew mi ñoo xam ne saa su ne dañ daan ñëw di siyaare si sëriñ Tuubaa, te buñ mësaana ñëw ci moom it sëriñ bi da leen di fonk lool, yaatal leen, dalal leen, boole ca it digle ñu waajal leen ay barab yu sell yoo xam ne saa yu seen waxtu wasifa jotee foofa lañ koy defee ci biir kër sëriñ Tuuba. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na nii sëriñ Tuuba fonkee woon ñetti tarixa yi nag, noonu it la fonkee woon yeneen kilifa yi nga xam ne naka jekk dañ leen a ràññee ci mbaax ak ragal yàlla. Mu daan def lu mu mën ci di dundal seeni taalif ak di leen fàttaliku saa su ne ak di wax ci ñoom wax ju rafet. Mu ne moo tax sëriñ Tuuba mii daal dañuy ñaan rek yàlla fayal nu ko bu baax a baax. Mu ne bi ko yàlla nangulee nag ba Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani jox ko ay werdam, sako ko ci tuñante, maanaam dem ba àgg ci jàkkaarloog moom, mu joxal ko boppam ay werdam ci làmmiñu boppam te kenn doxul seen diggante. Waaye loolu li muy rëy rëy taxul sëriñ Tuubaa doyloo ko rek yam ca, taxul it mu dog yitteem benn yoon ci wut yàlla, ndax ba tey lii lépp sëriñ bi màndeegul ci maraw bëgg yàlla wi ko daloon. Moo tax ab xolam dafa aju woon rekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, aju goo xam ne dara mënu ko woon a saafara lu dul mu àgg fa moom sallallahu alayhi wa sallam, sës ca moom rek ba jaxasoog moom sallallahu alayhi wa sallam, boole ca fiir lool nag ca moom ba nanguwul woon dara wala kenn dox seen diggante. Loolu nag tax na mu gën a dellu ca boromam mi nga xam ne mooy dëgg dëgg delluwaay bu mat ba, sellal it ak delloom ca moom ci aaje woon ndimbalam ak wéeru ci moom, ngir xam ne sunu borom rek moo ko mën a yéege ba mu mën a jokkook soppeem boobu nga xam ne moo tax sëriñ bi amatul woon jàmm li feek jokkoowul ak moom sallallahu alayhi wa sallam, ngir mbëggeel gu tar goo xam ne dafa mel ne deret ju doon daw ci diggante ay sidiiti xolam, ànd ak gëm yàlla lool te sopp ko lool ci xolam, cofeel goo xam ne dem na ba jéggi dayoo ba ëpp ko doole. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na dellu gi sëriñ Tuubaa delloowaat boppam ci boromam nag dafa ubbiwaat jeneen jamono ju yees ci dundam, doon it tuub gu yees peq ci ay maqaamam. Mu ne loolu nag Mi ngi xewoon ci atum 1311, mu dëppoo woon ak 1893 ci atum tubaab. Nee na moo tax ngay gis ci xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daf koo tënkee xarafi ab tasaja. Loolu nag mooy xasida gi nga xam ne moom la tuddee Futuuxul Mukarrim fii am daaxil Mukarram. Mu ne boo demee ci xasida googu di nga ca gis dellu gi nga xam ne sëriñ bu mag bi dafa delluwaat ca boroomam, jóge ci soxlaal mbindéef jëm ci soxlaal boroom mbindéef yi, ak wan ginnaaw di jokk ci ay sabab jëm ci jokk ci ki nga xam ne mooy ngën gi sabab yi, muy sayyidul wujud, di sangu mbindéef yi, sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ne xasida googu nag da nga ca gis bu baax ni borom Tuubaa di leeralee ak jaayanteem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu koy sellalee sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël xaraf wu nekk mu def ci ay bayit. Moo tax ci njëlbeenu xasida ga ci xarafu alif gi ci lay wax naan: alhamdulillahi alladi sarafani bi lutfihi an bidaai lissunani, ashkuruhu jalla ala alkitaabi wa sunnati albaydaai walsawaabi, ashkuruhu ala alfuruudi wassunan summa ala gayrihima min alminan, astaghfirullah allazi yujri alxadaa bi iznihi mimma janaytu wa mada. Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma jëlee ci bidaa yóbbu ma ci sunna ci yërmandeem. Mu ne sant naa Yàlla bu baax ci njub gii mu ma wommatal, mooy alxuraan ak sunna su leer naññ. Ma di ko sant nag ci farata yi ak ci sunna yi ak mboolem xéewal yi ma defal moom Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ bi nee na maa ngi tuubal Yàlla sunu borom mi nga xam ne lépp lu am moo ko dogal, lépp lu ma ko masa tooñ it maa ngi ko koy tuubal bu baax. Ci la wéyoon. Mu ne ubaayi'ul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa, uaahidullaha ala axzi alkitaab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab, axaqu jumlatil wara bi xidmati bi nazmi wa nasri rasulu rahmati. Nee na tey jii nag maa ngi jaayanteeg yonente bi Yàlla tànn sallallahu alayhi wa sallam, di jaayanteeg moom ci di ko liggéeyal, mooy xidma. Mu ne may ñaan Yàlla nag mu may ma ma matal kóllëre gii ci jaayante gii may jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na maa ngi wëllëranteeg Yàlla jàpp bu dëgër ci alxuraanul karim ngir liggéeyal ci Mustafa mii buntum njub ga, tey ki gën a yeyoo ci mboolem mbindeef yi, liggéey bi ma fas yéene def ci bind ay way ak i wesar. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na bi sëriñ bi demee nag ba ci xarafu baa gi ci la wax ne: billaahi amantu wa wajhi uslimu abdan lahu wa linnabii axdimu, billaahi amantu wa bil quraani wa bi rasulillahi badu sha'ni, bi madhiya dahra rasulallahi wa bi salaati alayhi jaahi, bi madxihi afuuzu inda mawti kama bihi udriku kulla fawti, bi xidmati alkitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi. Nee na Yàlla rekk de laa gëm, te moom rekk laa jébbal sama jëmm ji, doon ab jaamam nag buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla rekk laa gëm man Sëriñ Tuuba ak alquraanul karim ak rasulullah, te loolu mooy li ma tàmbalee sama mbir. Nee na samay daraja mooy sax ci tagg yonent bi ak di julli ci moom, te ci loolu laay texee bu ma faatoo, te ci laay dabaatale lépp lu ma rawoon. Mu ne ci liggéeyal alxuraan ak xadiis ci laay saxee, te mooy ndono li nga xam ne moom la ñuy donn ci man, waaye du alal wala wurus wala xaalis. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne sëriñ bu mag bi bi mu waxee lii ba noppi nag ci la daal di tëjee bunt boobu ci di lim lenn ci jaloore yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Wax na ca ni Yàlla xettalee yonent Yàlla Ibrahim keroog ba ñu ko sànnee ca sawara wa, sunu borom musal ko ca baloruwu ca. Wax na ca it ni Yàlla musalee Seyduna Muusa ci lori Firawna, te loolu lépp nag sëriñ bi nee na ñooñu ñi ngi ko amee ci darajey Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy fi muy waxee naan: bi jaahi ahmada xabibillaahi lam taxraqi naaru xalilallaahi biha najal kalimu min Firawna kama biha alayhi naalal awna. Mu ne ba tey ci biir xasida gi boo demee ba ca xarafu zaay ga, sëriñ bi indi na fa bayit yu rafet yoo xam ne da koo jëmale ci sangam boobu sallallahu alayhi wa sallam, muy fa muy waxee naan: zinatu ahlil ardi wassamaai wa zinatu daarayni zulliwaay, zayantu nazmi bi zikril muntaqa wa artaji bi zikrihi kulla irtiqa, zahadani tuluu shamsin fi nadar ila nujuumi fi samaai walqamar, zahadani xidmatuhu almardiya fi xidmati almuluki lilhadiya, zimaamiya alyawma jacaltuhu abad fi yadi ahmada li taati samad. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy boroom liwaaul xamdi, kooku mooy taarub waa asamaan, di taarub waa suuf, di taarub waa àdduna ak waa àllaaxira. Nee na samay way nag waajal naa ko ba mu rafet ngir tudd ci ngëneeli yonent bi Yàlla bii nga xam ne mooy ki Yàlla tànn.
Sallallahu alayhi wa sallam, te may yaakaar nag gépp kawe ci tudd gi may tudd ay ngëneelam. Mu ne jant bu mag boobu di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu feeñee ci man rek ci laa noppee xol bi di wi ak weer yi. Te liggéeyam bii ma koy liggéeyal muy liggéey bu ñu gërëm, moo ma dëdduloo liggéeyal keneen ku dul moom. Nee na bis ni tey daal sama nos teg naa ko ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir topp Yàlla rek. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ba mu demee nag ba àgg ci xarafu za, ci la daal di wax ne: Zafirtu bil kitaabi wal xadiisi shaakira man amara bil taxdiisi, zafarani alwahaabu bil quraani wa sunnati algaraa'i bil iyaani, zahara li anna ictisaaman bil kitaab wa bi xadiisi almustafa huwa sawaab, zahri ilallahi iltijaam min yawmi haza bi zeynin li ajal li yawmi, zalama nafsuhu alladi lam yactasim bil urwati alwusqa allati la tanfasim, zalaltu aabidan xadiman lirrasul min aami ay sachin ila aami rahil. Nee na sant naa Yàlla mi nga xam ne moo ma jox alxuraan ak sunna ak xadiis, mu jox ma ko ci jëmmoonte, te nag jàpp ci ñooñu mooy ak jub dëgg fa Yàlla. Moo tax ci ñoom ñooñu rekk laa wéeroo ci Yàlla tey ak ëllëg, te képp ku jàppul ci buum gu dëgër gii di Seyduna Muhammad, kooku tooñ na boppam. Sëriñ Tuubaa nee na li ko dalee ci at mii di 1311, muy 1893 wala 1894, fasatuma yéenee doon lenn lu dul jaamub Yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog ma wuyu ji sunu borom. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëriñ bi wéyal na xasida gi ba mu demee ba àgg ci xarafu kaaf gi nag, ci lay waxee naan: Kitaabu rabbiya gada anisi min baadi kawnil Mustafa raisi, karamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na téere bi Yàlla bii di alxuraan mujj na di sama wéttal ginnaaw bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doonee sama kilifa. Nee na samay teraanga ak samay ndam ak sama daraja mooy alxuraanul karim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne kon nag ginnaaw biral gu leer gii Sëriñ Tuubaa def, ndax sikk amatina ci wëlbatikuk ay mbiram jëm ci ngëneelul Yàlla mi soppi xol yi, te Yàlla it jëmee ko ci boppam ba na mu àggee ca moom ci foo xam ne ab jaam mënatu koo weesu, mu jublu ca Yàlla rekk nag ak dëggal ca moom lool te way ci deng. Mu ne loolu moo tax ngay gis ci arafu xaaf gi Sëriñ Tuubaa di wax naan: Xuliba xalbi limtidaahi ahmada wa artaji bihi shifa min kulli da, xulibatil xidmatu naxwal mujtaba wa zaaka faaqa milul ardi zahaba. Nee na sunu borom wëlbati na sama xol jëmee ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu nag ci laa yaakaaree sunu borom saafara mboolem samay jàngoro. Mu ne sama liggéey Yàlla wëlbati na ko jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lii nag bu ñu duyoon suuf si sax ba mu fees dell ak wurus, lii ma sunu borom defal moo ko féete kaw fuuf. Sëñ Basiiru mu ne nii rekk nag ni la Sëriñ Tuubaa def ba sukkandikootul ci kenn ku dul Yàlla ak yonent bi, ndax bi mu demee ba jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leeri xut bu yépp dañoo seey ci biir leerug yonent bi. Moo tax Yàlla akub yonentam rekk la doon gis. Te loolu mooy loolee mu waxoon ca bayit wa rek ne: bi sama bët tegoo ci jant bii ci laa noppee gis mbooleem biddiw yi ak weer yi.